Xam nga dafa mais lii musiba naaru laay la quoi. Duñ ko bàyyi. Et que plainte am yooyu noonu, bu fekkee plainte am yooyu la yaakaar ne mën na ci xuuxal kenn, mënu ci xuuxal kenn. Te Iran Ndao li mu def, ñun sant ñu ko. Iran Ndao li mu def, nit ñi dañuy jàpp ni Iran Ndao mii nii, bon, dafa def médiation, que lu baax la def, mais c'est li mu def, c'est très dangereux. Parce que léegi après lan mooy en fait, lan lii après lan lañ siy gagné ñun? Que dañ ko tooñ quoi. Tamit mu continuer suba di solaat ay zipam, di sol ay greffage am, di gar bokk ay saagam quoi, di sol ay couleur drapeau LGBT. Dañu waxante dëgg, dañu waxante dëgg quoi. Du dëgg, c'est que man loolu laa mënul comprendre quoi, loolu laa mënul concevoir. Léegi nag dafa am message boo xam ne man bëgg Sénégalais yi xam ko quoi, na ko Sénégalais yi xam. Ñun retirer plainte, citation directe ak citation indirecte ak lépp lu mu laaj, ñun on s'en fout. Li am solo mooy nañ xamal Sénégalais yi ne leen instant yi Wally Seck est le seul artiste boo xam mooy promouvoir homosexualité Sénégal et que mi ngi dooleel lobby homosexuel yi. Te lobby homosexuel dañ ko teg bët actuellement parce que moom moo nangu fas yéene taxaw angu xaalis bi, nangu fas yéene taxaw soo ay drapeau LGBT ci àdduna bi yëpp, ñëpp gis ko, mu teewal ko Sénégal. Ñu wax muy porte plainte ay ah dañuy gis ay paa yoo xam ne xam ay mbay peex ak seen association géwél, ils n'ont rien compris, xaalis rek. Ñoom ñëpp dañuy dundee Wally Seck quoi, dañuy dundee Wally Seck parce que am na ay wecc du ñu yaakaar ci moom ba tax ñu bëgg seetaan avenir du Sénégal. Te ñu ñëpp dañuy dee bàyyi ko fi. Après góor jigéen am fi accès, samp seen sampi seen taat, duñ ci mën dara. Nga xëy gis sa doom naa la Moodu laa tudd, Paate laa nopp quoi, te doo ci mën dara. Li ñuy xew pour intérêt Sénégal la, li ñuy xew pour intérêt Sénégal la. Léegi nag Wally Seck moom, li may daanalee jeexalee ko laaj mooy Wally Seck, ma fàttaliwaat leen ko ne leen dafa bëggoon pour opinion internationale bi, lobby homosexuel yi xam ni moom en tant que artiste moom mi ngi porté flambeau wu góor jigéen ñi, ba jaral na ko mu porté plainte waa Ànd Sàmm Jikko Yi, porté na plainte benn imam, porté na plainte benn oustaz. Loolu la bëggoon. Média yi réyale ko, wax ko, média international yi wax ko, ñu wax ko, mu siiw. Loolu la bëggoon. Léegi nag dama bëgg ngeen génn ci nax yi leen di nax quoi. Loolu la bëggoon, am na ko. Iran Ndao ñëw, moom ñëw yombal ko quoi, naan day def médiation wu lan, mais ni comme si ñoo nekk ci erreur quoi. Loolu la bëggoon, am na ko, am na ko. Waaw, léegi tubaab bi xam nañ ni moom léegi moom porté na combat bi, tey la gën a porté combat bi quoi, parce qu'il a osé porter plainte des imams et des oustaz facilement. Après jeex na quoi. Donc maa ngi jéegul, ngeen baal ma, mais mënuñu bañ wax si lii. Te xoolal gars yi wax ay dañ ciy waxaat di ci waxaat, bu ñu génnee ñu waxaat ci gën a leer.
Parce que il faut savoir que ñoom ni ñuy amee seen agenda caché boobu nga xamante ni dañ ko dérouler dans le temps te yàkkamtiwuñ ci dara. Ñun noonu la ñu amee temps di gëstu, di xool ñoom nan la ñuy def pour mën a contrecarrer seen ay plan. Ku déglu Imam Ndao mi xam ne Imam Ndao, il a tellement fait des recherches sur ce qui se passe actuellement dans ce monde. Parce que gis nga àdduna bi, boo buggee jàmmaarloog benn mbir, da ngay fexe nga am ci xam-xam. Mu ngi mel ni tey ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay expert en cybersécurité, ñoom seen liggéey mooy ñiy sàmm li nga xamante ni mooy sécurité informatique. Dañoo war a xam nan la ñuy hacker d'abord, dañoo war a xam sàcc yi yan méthode la ñuy utiliser pour mën a contrecarrer méthode yooyu noonu. Donc bu ñu demee ba ne dañuy xeex góor jigéen, la moindre des choses mooy dañoo war a xam fi ngóor jigéen toll ci àdduna bi. Ki muy wax noonu, imam boobu noonu di sëy di fas sëy góor jigéen yooyu ca France, man seetaan naa débat am moom ak Tariq Ramadan. C'est-à-dire dañ koy invité ci télé française yi, muy toog di expliquer, di utiliser Coran bi dans ce sens là. Loolu nag dafa nekk ay objectifs yi nga xamante ni ñoom dañ koo teg pour banaliser li nga xamante ni moom mooy religion bi, dem ba ñàkkal fayda religion bi, jox ko def ko li nga xamante ni moom mooy islam. Beneen bi mooy lu mu wax, légaliser nañu góor jigéen bi indirectement, ça se comprend. Mu ngi mel ni tey mairie de Dakar di interdire nit ñi ñuy jaay ci kaw trottoir yi, nit ñi ñëw di fa jaay ci trottoir bi illégalement, agent wu trésor bi ñëw di leen daggal li nga xamante ni moom mooy juuti. Donc autorité ne leen à ce que ñuy jaay foofu indirectement. Donc c'est exactement la même chose. Ma ci profiter di féliciter Mansour démb, il a fait un travail remarquable ci li nga xamante ni moom mooy manifestation Ànd Sàmm Jikko Yi. Xam nga actuellement dafa am ay pseudo intellectuels yi nga xamante ni jàng nañu, am nañ diplôme, dem nañ école, mais école dafa tax ñu gën a nekk ay idiot, dafa tax dafa yokk seen ñu nekk ay dof.
Daa wàññi seen valeur.
Parce que dafa am ay nit yi nga xamante ni pour ñoom làkk français ak Yor diplôme mooy tax nga nekk nit, alors que ce n'est pas le cas.
yor diplôme.
Parce que démb dama gis ay doomu aadama yi taxaw naan des gens sans conviction taxaw di xeex li nga xamante ni moom mooy ngóor jigéen, alors que y a d'autres priorités. Xam nga dof, yabaate, ñàkk xel, waye di ak yaakaar ne da ngaa muus te muusoo, da ngaa dof, mooy tax ngay taxaw ay nit yu la ëpp diplôme, ëpp diplôme seen waa kër, gën laa jàng, gën laa muus, gën laa intelligent, ëpp laa xaalis, lépp looy jaay rek ñu ëpp la ko, nga taxaw naan ñooñu ay nit yu amul conviction yi. Ñooñu nag ñun la ñu war a jàmmaar lool, parce que ñooñu ay naafeq lañ. Parce que yow nga ne yow doomu jullit nga, Te je rappelle que amul benn religion ci àdduna bi buy autoriser góor jigéen, amul. Du islam, du christianisme, du judaïsme, du athée, du ceddo. Même nature bi sax accepté wul góor jigéen, parce que on dit acte contre nature. Yow nga ne yow.
Mala ak mala bu góor.
Loolu ngay wax ci Sëñ Abdou Aziz. Bi ma demee, ñu ne ma day ñëw, ñu tegoon fa benn canapé boo xam ne bi dañ ne woon bu ñëwee ma toog noo ci toog ma ak moom. Ma daal di wut lu sama sees bu ndaw, denc lu ko ne ci wet ga, bëgg bu ñëwee rek moom mu jël fauteuil, man ma jël sama sees toog. Bi mu ñëwee, ma gàttanu ko, daal di koy nuyu, sujjóot, ànd ak moom ba ci kii, ne ko toogal. Mu ne ma nag naa toog. Ma ne ko déet, man wutoon naa sama si ba noppi de, ngir bàyyi li ma mooy bële. Ngir boo gisee ni ma toogee sax, xam ne tooguma toog bu dama jënglu rek, bàyyee ko yëf yi. Mu ne ma yéen taalibe yi de, ci ndigal rek ngeen di dox, toogal ndigal la moo tax ma toog nii. Li ma xaw a metti rek tuuti te na mënuma mu naqari ma sax, ndax Yàlla du def dara mu lu naqari, ñemewuñ ko, waaye metti gi moom am na, mooy danoo tàmbali jaxasoo tuuti rek, Yàlla dogal mu ni loolu daal ba léegi dafa des sama xol. Sëñ Abdou dafa nekkoon nit koo xam ne kii ku baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kon daal ñu ngi leen di ñaanal bu baax, te it am yaakaar nag bu baax ci jóge gi ngeen jóge Sëñ Muntaxa. Loolu moom dal na sunu xel, xam nañ ne jàmm rek ngeen di am ak ku yokku.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Tey sama vidéo bi may def, duma ci saaga, duma ci saaga benn oustaz, parce que dama bëgg ilimaan yi dégg ko, kilifa diine yi ak nitu aada yi, dama bëgg ñëpp dégg ko. Ngir Yàlla war a suuli, ngir Yàlla ak war a suuli, dama leen koy ñaan, nanu bàyyi Wally Seck, nanu bàyyi Wally Seck te Yàlla tax. Tooñul kenn, barki Alxuraan karim. Retiré na plainte bi, wax ji jeex na. Mais topp di def ay vidéo di wax lu ko dale ci Makhtar Sarr, Makhtar Sarr, Makhtar Sarr, woo naa la ñetti yoon. Oustaz du doxalee nii. Wally Seck sa moroomu doom la, war ngaa rus sax toog ci devant ay nawlem, devant 16 millions habitants, nga koy wax lu ñaaw, naan sa papa da laa génnee woon ak ah bu ma waxee àdduna bi tukkeeg ah ay amoo woon foo dëkk ak ay nangam nangam ak Maxtaar, Maxtaar manga manga. Ay oustaz ngeen, ay kilifa ngeen, mais oustaz lu muy def ci ay réseaux sociaux, looy def ci TikTok bi, sinap bi ban di la TikTok, di la sinap, di la dugal Instagram, nga nekk ci YouTube bi, ki ngay dàkkasanteel du mas a génn tontu la, du la wuyu, amul sa jot. Jeune la, booy la, day liggéey. Ngir Yàlla ak Rasul, bàyyi leen Wally Seck. Man xoolal, bu ngeen waxee ci man sax garaawul, parce que ku ne xam ne ne Adamo day tooñ, Adamo day saag, mais Wally ku mu joteel yaa ko tooñ. Wally Seck ku mu joteel yaa ko tooñ. Bàyyi leen ko ngir Yàlla. Bu fekkee kilifa diine yi ñu ngi may dégg, ay kilifa ñoo ko doon woo di waxtaan ak moom, ay kilifa, pour mu bàyyi plainte bi. Billaay, ay kilifa diine, ay kilifa, ay sëriñ dëgg ñoo doon woo Wally Seck mu bàyyi lépp. Wax ji jeex na. Site internet yi publier leen leneen, YouTube bi wax leen ci keneen, ustaas yi dem leen ngeen conférence ji, wala ngeen réunion ji, wala ngeen am ci lu ngeen waxtaane leneen, ngeen bàyyi Wally Seck. Bàyyi leen Wally Seck, coow li fay na. Wally Seck naroon ngeen koo jaxase. Ku ne xam ne nitu diine nu mu mel. Kilifa diine yi dañoo am doole Sénégal, danoo am doole Sénégal. Pas affaire ragal ñu def la dara wala dara, déedéet, mais ay kilifa lan. Am na yenn wax yoo xamante ni buñ ko ñaanee Wally Seck, Wally Seck dina rus a gàntu, dina rus a gàntu, parce que ay kilifa diine lan. Suñ leen tëjoon tey jii wala ñu wax leen dara, ñu daal di ñaawal deram ne Wally Seck nangam waru woon a def lii, kilifa diine yi ñaanan diw, ñaanan ko mu bañ. Sa ni gars yi lu ngeen bëgg, Wally dafa souffrir, il est tellement souffert de trop. Doy na ngir Yàlla ak Yonent bi. Makhtar Sarr, amal jom nga bàyyi Wally Seck, du la mas a tontu. Ki ngay dàgga santel du la wuru. Comme que yow oustaasu TikTok nga, oustaasu Snapchat ak Instagram nga, continuer rek. Loo teg ci daram bi rek, yaa ngi dégg, bàyyee na la ak Yàlla. Man dootuma la saaga, parce que dan may woo naan ma kilifa yi ngay saaga. Man pour man moom du ngeen kilifa, mais nag comme que noonu la ko Sénégal yi jàpp, bàyyi leen ko ngir Yàlla ak Yonent bi. Loolu moo waroon kàddu yi. Wasalaam, jërë ngeen jëf.